Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi ànd ak programme Nassirou TV. Tey nag ñuy ñëw fii ci plage yu Ngor ngir assister li nga xam ne rek mooy inauguration appareil bi nga xam ne benn dispositif réceptif boo xamante ni ji day gën a yokk li nga xam ne moo jëm ci wàllu yokkum jën mi ci biir géej gi. Tey nag ñu ñëw ànd ceeg monsieur le maire Amadou Gueye ak ñi nga xam ne ñooy waa population bu Ngor ngir inaugurer li nga xam ne mooy appareil boobu nga xam ne dinañ ko tëmbal ci géej gi lu tolloog 20 kilomètres, ngir ñi nga xam ne ñooy yëngu ci pêche artisanale ñu gën a mën a am li nga xam ne rek mooy ndawal, mu gën leen a yomb aussi. Ci loolu rek ñu fas yéene ànd ak yéen ci programme bi. Ci kanam tuuti dinañ leen andil monsieur le maire, dinañ leen andil tamit ñi nga xam ne mooy autorités yi seen réaction, mais tamit population bu Yoff Ngor ak Yoff Wakaam, parce que ñoom ñëpp ñoo fi daje. Ku si nekk nag dinañ taataan seen i kàddu, ñu joxe seen xalaat ak seen gis-gis, ak ñi nga xam ne tamit ñooy jiite li nga xam ne mooy Union des acteurs de la pêche artisanale de Ngor. Ñoom ñëpp dinañ leen tàllal micro ngir ñu expliquer, maanaam xamal askan wi ñuy seetaan lan moo waral bés bi ak lan mooy njariñu lii di appareil bi nga xam ni moom lañ leen fas yéene tëmbal ci biir géej gi. Kon xam naa ni avec la complicité de Killer, suñu caméraman, ci kanam tuuti rek nan ànd ak yéen ngir yeggaleen li nga xam ne rek mooy xew-xew bi, gën ko yaatal ba ñu ñuy seetaan mën a xam lan la wundu ci kanam tuuti, incha Allah.
Kër gu ne dugal nga fa, koo jëlul yaayam jël nga baayam, koo jëlul baayam jël nga ndijaayam.
Voilà, mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen télévision Nassirou TV, tey nag ñu ngi fii ci place Ngor pour assister li nga xam ne rek mooy inauguration bi nga xam ne ci dispositif réceptif de poisson bi nga xam ne monsieur le maire Amadou Gueye amal na ko fii, mu nekk une première après le ministère de la Pêche. Moom moo ko njëkk a def ci li nga xam ne ñooy maire yi nekk ci Sénégal, yow rawatina communauté lébu. Soxna si, yow yaa ngi dëkk fii ci Ngor. Tey bi nga ñëwee nga gis li nga xam ne monsieur le maire def na ko, ban jàngat nga ci def?
Xanaa kontaan, ndax maire ba dëgg fa Yàlla lii moo ko fi njëkk a def. Waa Ngor fi toll nii jooyatuñu dara li nga moom nii lu ne lay def. Ba fi toll nii kenn dootul di nelaw, ñëpp dañuy xëy di liggéey. Li nga monsieur le maire, monsieur le maire mi si kaw si kanam rek, si barke Seydina Limaamu. Ñëpp koo xëy mu ngi takk ndiggam liggéey. Lii du guleen. Kon at mi yal na koy Yàlla defal jàmm, parce que dafa doon juddu Ngor, xam Ngor ni muy dundee, xam Ngor ni muy doxalee, mu ne aca Ngor jox leen ñu ànd liggéey. Kon nit ñi dañuy takku ba dëgër ànd ak moom liggéey, bu mos a sëggeem si kaw rek, barke Yonent bi.
Ban xalaat nga am ci ñi nga xam ni ñooy pêche artisanale bi, nga xam ni seen i gaal du sore, te ndaw yu bari ñu ngi ciy yëngatu ngir ñu am lu ñu andi ci kër gi?
Ah waaw, loolu lu baax la, wax dëgg fa Yàlla, loolu lu baax la, ndax dëkk bi ñun lébu yi ku ñu defaree rek lañ bëgg, ndax ñun lébu amuñu lenn lu dul géej. Ku xëy yaa ngi si géej gi pour loo jox sa njaboot. Kon ni dañ ciy sant Yàlla rek, wax dëgg fa Yàlla.
Tur bi naka la?
Maam Khady Samb.
Maam Khady Samb, merci beaucoup Maam Khady Samb, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Affaire bi rafet na de. Rafet na, macha Allah. At Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam ak kanam.
En tant que jeune, nga gis ni lii day yokk koom-koomu dëkk bi, yow ban yëg-yëg nga ci am?
Ah, Yàlla gën a yokk daal, Yàlla gën a yokk.
Voilà mbokk yi, ba tey ñi ngi fii ci place de Ngor assisté li nga xam ne rek moo jëm ci inauguration li nga xam ne mooy appareil bi di réceptif dispositif bi nga xam ne pour yokk jën wi la. Daje nañ fekk suñu yaay yi nga xam ni cosaan suñ ko wanee rek xol yëpp bég, moo xam nga nekk lébu, moo xam nga bañ a nekk lébu, ndaxte li ñuy wane dafa nekk cosaan, te fecc ñuy fecc dafa nekk fecc yoo xam ne fecc yi yiw la, dara du feeñ te dañ koy fecc ba mu reex. Kon yaay booy, tur bi naka la?
Ramatulaay Gueye.
Ramatulaay Gueye.
Waaw.
Yaay booy, tey ginnaaw ba ngeen defee yëfi cosaan, ban yëg-yëg nga am tey ci bés bii?
Waa, xanaa di sant Yàlla rek, di julli si Seydina Mohamed, di ñaanal suñu maire bi te xam ne lii lépp moom la, Gueye Ndiora.
Ñu di ko ñaanal rek, moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko Buur Yàlla defal. Géey baax na, am na yar, am na sutura. Yàlla na Yàlla guddal fanam, may ko wér, bàyyi kaax Ngor tamit ba sa kanam.
Tey maanaam lii nga xam ne moom la jëmmal nii, muy jàppale surtout ndaw ñi.
Waaw.
Ñi nga xam ne ku ne xam ne ni géej gi bu neexee, kaw gi dala neex.
Waaw.
Bu géej gi jaxee tamit, maanaam kër yi day naat. Tey mu andi loo xam ne day yokk loolu. Tey yow en tant que mère de famille, la ban yëg-yëg nga am ci loolu?
Xam nga ban yëg-yëg laa si am? Ñi nekk si biir géej gi, seeni yaay a ngi si kaw, seeni sœur a ngi si kaw, seeni rakk a ngi si kaw. Kon bu géej neexee, kaw day neex. Li mu def nag lu rëy la si Ngor. Ñu di ko ñaanal rek. Amul jullit amul lu dul ñaan, ndax ati kenn mënu ko may lu mu amul. Dañ koy ñaanal rek, Yàlla bàyyi ko fi ba si kanam a kanam, ndax soxla nañ ko, ndax lu mu liggéey rek si doomu Ngor la ko indi. Ati lu mu am rek si doomi Ngor la ko indi.
Tey boo amoon benn message boo xamante ni bii da nga koy jébbal waa communauté lébu, rawatina waa Ngor ak ndaw ñi surtout, lan lay doon?
Xanaa góorgóorlu rek, jéem a xool si ati, jéem a xool si ati rek. Dara ñoru ka, dara safu ka lu dul Ngor.
Voilà, kon nga fàttali ñu tur bi.
Waa Ramatulaay Gueye. Moo tax ma ne joow ñu dem géej joow gaa.
Salaamaaleykum papa, nuyu naa la.
Maaleykum salaam, maa ngi lay fay.
Tey jii nga gis doomu Ngor yi woote lii nii, tey ban yëg-yëg nga am ba nga gisee mbooloo mu bari mii?
Waaw, mbooloo mi bari na, macha Allah, ndax maire moo mel noonu. Yàlla moo ko bindee noonu. Ba mu nekkee Ngor ak tey, wax dëgg Yàlla, dëkk bi dañ ko jox bopp. Bon, booba politique gul sax, mais bi mu duggee ci politique rek, ñëpp dañ ñëw fekk si ko. Moo tax lépp lu waay di def rek, da nga koy bëgg a tudde maire. Maire nag moo jàppale xale yi ba li ñu bëgg moom pêcheurs yi ñu am ko ci moom. Moo waral tey jii ñoom ñu inauguré, invité ko ci pour mu ñëw fekk inauguration bi. Donc ñu di ko ci boole, di ko ci sargal. Waaw, mu nekk lu rafet, waa dëkk bi yëpp ñëw wuyu si ko, maas yeeg ñëpp ñëw wuyu si ko.
Tey jii xale Ngor yi, loo leen di conseillé, ban conseil nga leen di
Li mu leen di conseillé rek mooy ñu góorgóorlu topp ci gannaaw maire, tey góorgóorlu def ay formation, parce que lu mel ni ni ko pêcheurs yi defee, bu kuréel yëpp defee noonu, def seeni projet, ñëw gis maire, waxtaan ak moom, dina sawar ci financer leen ñu avancé, waaw.
Ki nga xamante ni tey moom mooy monsieur le maire bu Ngor, tey jii boo amoon message yoo koy dénk, yan message lay doon?
Monsieur le maire, li mu koy dénk rek mooy loo xam ne dafa sax ci moom déjà, mais xanaa di fàttali rek, ndax monsieur le maire mu ngi ci formation xale yi, mu ngi wutal gaa yi liggéey, mu ngi leen di jàppale ci bépp pexe boo xam ne ñu ngi koy def pour mën a am dara yóbbu seen kër. Waaw, il fait une très bonne politique sociale, macha Allah. Man maay président commission sociale bu commune de Ngor, mais wax dëgg Yàlla, vraiment on fait beaucoup pour la jeunesse, on fait beaucoup aussi pour les vieux.
Jërëjëf papa, jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Tey jii ñu gis nga daal di def sanc bi nga sanc, maanaam lii lébu di def lii nii, ñu bëggoon xam moom mooy lan.
Lii mooy jaraaf, Jaraaf Adama Mbengue, Dakar Soumbédioune. Waaw, bés bi bés bu rëy la si man, parce que fii ma nekk nii tey, dama la ne dama fi bokk, bokk biir Ngor gi, samay maam nekk fi. Kon jeunesse Ngor bu ñu defee lu day nii, fekk ma ba sama kër, am yëg-yëg ne ma tey si parrain bés yi si nga bokk, bennam jaraaf lañ fiy invité muy yow ak Lamanu Ndakaaru. Kon dama koy sante Yàlla, parce que sama doxalin ak sama gis-gis la ñu gis, moo tax ñu invité ma fii. Jaraaf yi nekkan fi Yoof ba Wakaam ba Ngor ba biir Ngor gi, jaraaf am na fi. Mais buñ ma fi tànnee rek, indi ma fi rek, damay santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Di wax jeunesse Ngor, jeunesse bu yaru lañu, jeunesse bu am yëg-yëg lañ ci doomu aadama. Te fii laa bokk, fii laa dëkk, moo tax ma ñëw fi tey, teg sama tànk, dellu si sama kër maam, sàkku si ñaan ba pare bàyyi fi ñaan. Di wax Ngor si kaw sa kanam, di wax seen maire bi, maire bu neex a jàppale la, parce que dégg nañu jëwam, agsi na ba ci man. Ni muy jàppalee jeunesse su Ngor, Yàlla nag ko Yàlla jàppalee. Lépp lu mu yéene Ngor, moom moo ko xam, Yàlla nag ko Yàlla fay. Ñun daal ñoo ngi si gannaaw lébu gi, lépp lu lébu xew la rek, bu ñu woowee dinañ fa teew, incha Allah.
Ba nga gisee mbooloo mi ñu accueillir la tey, ban yëg-yëg nga doon am?
Mbooloo bi bettuma ci Ngor. Ngor ku leen xam ni mbooloo ci ñoom la yem. Tey mbooloo moomu ñun dañu ci boole, kon ñun ñëpp ñooy mbooloo bi. Leneen daal lu may wax mooy nañu jàppante, bokk ndey bokk baay, kenn ku ci nekk yéene sa morom jàmm, parce que moom la Sénégal laaj. Di nuyu nag le président de la République, monsieur Macky Sall, ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di nuyu soxna Marème Faye Sall, parce que yëg na lébu gi.
Ba tax fépp fu Lébu gu teg tànkam rek, moo ngi fay jéem a teg tànkam. Ñun de, ku ñu yëg ñu yëg la, te moom moo ñu yëg te yëg nañ ko. Di santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di santaat waa Ngor bu baax a baax a baax si yëgal bi ñu yëgal, invité ñu fii, di si dolliwaat, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di la wax jërëjëf.
Jërëjëf papa, jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk turam ak santam. Je suis monsieur Amadou Gueye, maire de Ngor. Dañu ñëwoon fii tey ci tefes gi, ànd ak suñuy jeunes pêcheurs de Ngor, ànd ak la fédération nouvellement élue au niveau de Ngor, pour def benn CNP DCP pour la concentration des poissons en milieu marin. Ñëpp xam ne géej gi commencé na di sooxe, ñu bëgg a changer nappin wi ndax xale yi mën a continuer di tedd ci géej gi. Loolu moo waral forme de pêche yi bees yi ñu génn ko. Biñ ko génnee nag, les jeunes pêcheurs, man la ak ñoom, ñoom ñooy man, man maay ñoom. Bi ñu amee gisee problème boobu, xam ne war nañu ko mën a def au niveau de Ngor, au niveau des zones marines de Ngor, des zones marines, pardon, autant pour moi, de Ngor, ba nit ñi mën ci jëriñu. Ba ñu ñëwee seet si ma, ma ànd ak ñoom ñu liggéey liggéey bii. Mu nekk nag liggéey bu mucc ayib. Li ñu leen joxoon lépp, ñu concentré ko ci li nga xam ne mooy apporter lii. Biñ ko jëlee pare nag, léegi nag jébbal nañ leen ko. Ñoom dañ koy yóbbu en milieu marin, yóbbu ko fu sori. Jën yi fa la ñuy concentré woo. Ku nekk boo jógee nga dem jël fa sa wërsëg, andi yëpp sa njaboot. Loolu laal lañ ci duggee, parce que liggéey la comme ni ñuy liggéey ci joor gi, noonu la nit ñi di liggéey ci géej gi. Lii nag pour seen liggéey ci géej gën a yomb. Ñu leen di remercier, di wax ne rek li nga xam ne président de la République santaan na ko pour que ñuy jàppale ndaw ñi, ñun ñu ngi ci. Ku ñëw di nga ci fekk, ku ñuy demit si nga ñuy bàyyi. Ñun suñu jeune Ngor, ñoom ak ñoom la, ñoom ak ñun ak ñoom la. Lu ñu bëgg rek, bu soobee Yàlla, suñ ñu ko waxee, daañ ci waxtaan ba am ci une solution, defaral ko la population de Ngor.
Ok, monsieur le maire, li nga xamante ne moom mooy récif artificiel nga indi ko fi, après public bi yëpp wuy si la, presse bi yëpp wuy si la, ban point de vue nga am ci loolu?
Xanaa di kontaan rek. Xam nga, oote ñu wuyu si la dafa yombul, surtout période yi ñu toll nii. Ñuy ñaan rek encore une fois de plus ñu gën a jël mesure barrière yi ñuy wax, ñu delluwaat ci, parce que dañuy wax rek waaye Covid bi jógu fi. Ñuy ñaan nit ñi rek ñu def bàyyi xel ci loolu. Mais au-delà de ça, am kontaan gu rëy, parce que période bi ñu toll nii, nga ne yaa ngi dajale nit ñi, woo leen ñu wuyu si la, dafa yombul. Kon nag ñun bu ñu amee lii ci Ngor, dañ koy sant waa Ngor, sant ko jeunesse Ngor, parce que ay jeunes rek ngeen fi gis. Voilà, sant ko jeunesse Ngor, di leen wax ne rek la mairie de Ngor, la commune de Ngor moo ngi seen gannaaw. Di aussi du ma fàtte waa Almadies, parce que tribune bi ay waa Almadies rek fi fees aussi. Nga xam ne ñoom ñoo bokk commune bi, du ñu def dara bàyyi leen, te ñoom it du ñu dem fenn di ñu bàyyi. Donc ñoom Adam Bana ngi fi, ñoom madame Ba Soumaré ngi fi, ñëpp ngi fi. Waa commune Almadies, commune Ngor bépp daal ñoo daje fii tey.
Lu am solo la. Union des acteurs de la pêche de Ngor nag moom dafa doon association boo xamante ne dafa ëmb képp kuy yëngu si wàllum géej. Nekkul rek kiy nappa, ndaxte am na ñoo xamante ne gaal lañ yor, am ñoo xamante ne bato lañ yor, am na ñoo xamante ne dañuy mbaal am si géej gi, mooy ñi ñuy mbaal si tefes gi fii, parce que ñun Ngor mbaalu gaal amuñu ko. Ñun système de pêche boobu rek la ñu am. Ñi nga xamante ne ñooy plongeurs yi. Am na ñeneen ñoo xamante ne aussi ñooy canneurs yi, ñoom ñooy nekk si xeer yi di sànni. Am na ñoo xamante ne aussi kenn boolewu leen woon si secteur boobu, mooy ñiy waas jën yi di jaay jën yi. Ñooñu dañu bokk si acteur de la pêche, les acteurs de la pêche. Ñooñu ñëpp nag la ñu dajale leen ne ñoom dañuy def benn association boo xamante ne dinañ mën a taxawee suñu géej gi, ndaxte ñun Ngor dafa doon dëkk boo xamante ne géej mooy suñu ressource. Ñun foofu lañ mën a amee. Te ku ñu war a bëgg a dimbali aussi, fii rek nga ñu mën a dimbalee. Dëkk bi bu neexee rek si géej gi la jógee. Boo déggee ne géej gi neex na rek, day feeñ si dëkk bi. Man mi booy gis ni informaticien de métier la, waaye spécificité Ngor mooy que ne képp koo xamante ne dëkk Ngor, juddoo Ngor, mën nga géej. Man collège canneur, man foofu laa bokk.
Pour wan la ne Ngor, mécanicien bi, maçon bi, yëpp, ñëpp ñooy dem géej. Sapeur pompier yi, ñëpp, ñëpp ñooy dem géej, ñëpp mën dem géej. Te kon dëkk bu mel noonu, yu jàppale yu mel nii moo ciy am solo bu baax. Ñuy kontaan bu baax si taxawaay bi nga xamante ne moom monsieur le maire taxawee na ko. Bañ ko waree remercier nag, daf ñu war ñu jàppale dëkk bi, taxawee dëkk bi, def promotion de la pêche. Loolu daal mooy woon suñu kàddu yu njëkk.
Waaw, léegi appareil bi nee nañ dañ ko lancé ci biir géej gi lu tolloog 20 kilomètres. Est-ce que dina am tamit benn organisation stricte boo xamante ni ji dina permettre aussi ñi nga xam ne ñooy pêche artisanale bi ñu mën ci bénéficier au lieu que yeneen ñi nga xam ne am nañu moyen ñu mel ni fila tournée yeeg bateau yi ñëw di ko jëkkanteeg ñoom?
Waaw, loolu tamit dispositif yooyu def si bokk. Boo xoolee li ne si kaw nii, dafa doon dispositif boo xamante ne ba tey ak seen matériel yi ñu yor, bu ñuy jegee bateau yi rek, lii daf leen koy signaler. Du coup dañ koy moytu, dañ koy moytu. Day mel ni benn sonde boo xamante ne rek bu ko tiimee rek day daw. Suñu coono yi nag boo koy seet mooy mbaal fila tournée yi. En général ñoom ñooy ñëw buub lépp luñ fi fekk. Mu ñu def benn appel foofu ñi nga xamante ne.
Moo tax ma wax la ma ne est-ce que jël ngeen ay mesures strictes yoo xamante ni loolu tamit dinañ ko mën a éviter?
Waaw, loolu waxtaan ak ñoom ñi nga xamante ne ñoo yor, ñooy nappee wàll woowu. Loolu lañ def, jéem a waxtaan ak ñoom, ndaxte géej gi yaatu na yaatu goo xamante ne ku si nekk mën nga si bay sa waar te doo yàqal kenn. Loolu daal ñun moom lañ mën. À part ça mooy fexe sécurité bi nga xamante ne moom dispositif bi mën na ko téye. Ñun loolu daal la ñu mën. Waaye daal ñuy ñaan encore di def appel ñi nga xamante ne ñooy mbaalu fila tournée yi, ñu mañ ñu moytu dispositif yi, parce que lii njëriñal lépp la, du njëriñal Ngor rek. Waa Yoff, Wakaam, Dakar, ñëpp dañ siy napp si. Donc monsieur le maire, lii bu ko defee tey, dafa on peut dire que ne pêcheurs Sénégal yëpp la ko defal.
Léegi kañ ngeen ko fas yéene tëmbal?
Daanaka dans 2 jours wala suba rek la ñu bëgg a jël dispositif yëpp yóbbu ko biir géej.
Ñaata la? Ñaata dispositif la?
Fi mu nekk nii benn rek la ñu taxawalagul, waaye am na yeneen yoo xamante ne ñu ngi koy préparé pour taxawal ko. Loolu daal ñu ngi koy préparé.
Léegi tëmbal bi yéen ak ministère de la pêche la wala yéen yéen a koy jëlee seen bopp yóbbu?
Waaw, ñun ñoo koy jëlal suñu bopp yóbbu ko.
Xam ngeen ni ngeen koy installé ak ay techniciens?
Waaw, daanaka lii ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk si union bi yëpp, ñoom dañ doon liggéey si wàllo yooyu.
Formation.
Si formation yi dañu dem, waaw. Ñoom daanaka sax bouée bi ñu fi mas a samp fii, ñoom ñoo ko fi samp. Doon nañ liggéey si yenn société wala yenn entreprise yoo xamante ne ñoom ñooy chargé woo lii. Looloo tax lii ñoom lii fi nekk yëpp, Union des acteurs de la pêche de Ngor ñoom ñoo ko def, parce que am nay techniciens.
Waaw, ñu koy jaajëfal bu baax a baax di Omar Ngalla Ndoye, secrétaire général bu Union des acteurs de la pêche artisanale fii ci village traditionnel bu Ngor. Tey nag moom la ñu jàkkaarloon ngir mu gën a leeral li nga xam ni moo waral tey appareil bi nga xam ni moom ñu nekk nii suñu ginnaaw nii, ñu inauguré ko ngir mu mën a jàppale li nga xam ne rek mooy maanaam pêcheurs yi, rawatina ñi nga xam ni ñoo yor gaali looco yi. Kon di leen jaajëfal bu baax a baax ci lii lañ leen andiloon tey fii ci village de Ngor, di am yaakaar ni ñi ñuy seetaan dinañ ci am njàngat boo xamante ni ji dina am solo lool, rawatina ñi nga xam ne ñooy suñu mbokk lébu yi.